Wa ma tawfiqi illa billah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa mawala. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar bu baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla dafa ñu jàmm, di nuyu mbokk yépp, waaye di leen wax ne ñu ngi ànd ak yéen fii ci seen site internet Leeri TV, comme ni ñu leen ko waxe woon rek, muy buy dox ci côté yépp, diine, actualité. Ñu amoon ñoom émission bu ñuy amal di ko tourné tey jii, waaye muy loo xam ne lu am solo la waxtaan wi, comme ni ñu leen ko junjee woon rek, mu jëm ci mbir mu am solo. Dinañu waxtaanee, ñu fas yéene waxtaane moom mooy maanaam yàqute jamono, yàqu-yàqu jamono. Loolu moom mooy thème bi si gàttal. Suñu nee yàqu-yàqu jamono dafay nekk thème bu yaatu lool, ndax fi jamono toll ci yàquwaay mënoo ko wax ci une heure de temps, waxuma la 30 minutes. Mu nekk thème bu gudd lool, waaye nekk thème bu ñu war a nafal bu baax. Suñu nee yàqute jamono dafay am cëslaay, day am maanaam yàqute gi lu ko waral, te loolu mënoo koo wax te indiwoo jikko yi yàqu. Kon faaw kon nga dellu si azimatul axlaaq, yàqute jikko yi. Yàqute jikko yi moo waral yàqute jamono. Kon dañu naan yàqute jikko yi rek, ndax ni ku nekk rek fa sa yàqu toll foofu la sa jikko toll, noonu la sa sam xel toll, noonu la sa jikko toll. Kon azimatul axlaaq foofu lay dellu, mooy crise des valeurs, maanaam jikko yi ni mu yàqoo, jéggi mu jéggi dayo, asaro gëm asaro ak bon gi nga xam ne ni léegi feeñ na ci bët yi, mu nekk lu rusulu lool. Ndax duñu guddal, suñu ñëwee ci li nga xam ne ni moom mooy jikko, Yàlla daf ko bind terale ko doomu aadama, xañ ko ñu bari, mu teraloo ko doomu aadama ba pare tamit dik ñu bari, dik ñi nga xam ne dañoo takkaayoo jikko yu rafet yooyu ay xéewal yu bari. Ni mu amee jikko yu rafet dafa am ñaar, dañuy wax axlaaqul xasana ak axlaaqu sayyi'a. Jikko bu ñaaw ak jikko bu bon moo am. Jikko mooy nit, jikko bu rafet nag mooy li ñuy tax di wax, jikko bu bon nag mooy li ñu ŋàññ. Jikko bu rafet daf see bokk yi ñuy wax tamit, maanaam nit ki mu nekk ku maandu, mu nekk ku dëggu, mu nekk ku mën a am teraanga, maanaam teral doomu aadama si kattanam, waaye tamit lamboo lewet, lamboo kerso, lamboo toroxlu, lamboo tabe, lamboo ak njàmbaar, lamboo ak jéggal ak jëllale, lamboo mat la kóllëre, lamboo tamit jéem a mata ay dige. Lii mooy jikko yu rafet. Nga xam ne nit ki benn bu ma am rek ci dañ naan kii ko jikkoom rafet na, waxuma nag mu lamboo yëpp. Ndax ñu ne xam ne jikko mooy nit, mooy sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom ba mu koy tagg jikko dong la ko taggee, innaka la ala xuluqin azim. Kon yàqute jamono su amee rek dañu koy delloo ci yàqute jikko yi pour ñu yomb ñu mën see wax. Su ñëwee ci biir thème bi, indi nañ ci ay tomb yu bari ci sabab yi ko waral lañuy wax. Sabab yi ko waral dafa bari lool, moo tax ku ne si ñun war naa laaj li arab bi wax: limaada saat axwaal al muslimin wastaddat alayhim al mihan wa ibtila. Waaw, lan moo waral jullit ñi seen mbir ñaaw, maanaam seen jikko ñaaw, ba seen musiba yi tar si ñoom lool, coono yi tar si ñoom lool, natt yi bëri si ñoom lool? Loolu ku ne si ñun da ko war laaj boppam. Waaw, loolu lan moo ko waral? Ndax ku ne gis na suñu jamono ji toujours musiba yi ñu fiy dégg, waaye tamit yàq-yàq yi ñu fi dégg, natt yi ñu fi dégg. Loolu question la bu ñu war a laaj, lan moo ko waral? Suñu ko laajee ba pare, ku ne si ñun am na tontu bu mu war a tontu. Mooy lan? Lu dul lan? Jikko yi nam waroon a mel da koo merul.
Moo tax melul nañu war a mel, moo tax Yàlla suñu borom ku ñu am na yu dafa daa bokk ci yi ko waral mooy xobbu dunya wa karahiyatul mawt. Bokk na ci sabab yi benn, bëgg nit ñi bëgg adduna, maanaam jublu adduna rek, jàpp ne adduna mooy kër, jàpp ne adduna mooy barab bi nga xam ne dañu fi sax mais duñ fi jug. Bëgg gu ëpp googu nga xam ne dafa leen di jaral ay mbir yu bari. Bëgg gi moo ji ci ñoom ñu bëgg alal, bëgg adduna di moo ji ci ñoom ñu bëgg li nga xam ne mooy matérialisme. Moo tax nit ñi ñu bare bare bari léegi liñ gëm mooy matérialisme, maanaam matériel bu rafet, kër gu rafet, téléphone bu rafet, oto bu rafet ak yi ñu aju. Loolu nit ki di bëgg nag adduna la, parce que si adduna la yam, loolu mooy adduna. Léegi nit ki loolu mu bëgg benn, Yàlla suñu borom tawfiix xale kooku mu am ko, am nu mu sa doxee te mu rafet, Yàlla fay ko ngërëmam, wala Yàlla xañ ko ko ba pare mu bëgg ko ci xolam, musiba daal di ñëw. Lu lan lay jur? Bëgg adduna lan lay jur ci moom mi nga xam ne bëgg na matérialisme te amu ko? Daf koy jural rayante. Ah, du kat am na alal te man aw ma te bëgg naa li mu yor, kon dina ma jara ma faat bakkanam ngir jël li mu yor, li mu moom. Ah, man ko wax dëgg Yàlla bëgg naa nangam waaye awma ko, naa dem nekk banditisme. Léegi comme que bëgg nga te amoo te sa jikko rafetul, dangay dem nekk bandi, commencé di rey, di nangu nit ñi seen alal, commencé di def ay yeneen musiba yoo xam ne leneen mën na la fekk. Waaye xobbu duniyaa googu nga xam ne dafa lay yóbbu ci bëgg alal, day tax nga dem ba dugg ci mbir moo xam ne sa bakkan mën naa see des, su sa bakkan su desee nga perte ñaar yëpp. Kon mën nañ ne sabab yi nga xam ne moo jiitu ci yàqute jikko yi mooy bëgg di nit ñi bëgg adduna, jox ko seen yitte yëpp, muy góor di jigéen di mag di ndaw nag. Ndax ad-dunya daarul mamar, al axira daarul maqar dañuy wax. Adduna moom kër gu romb la, kenn dëkku fi. Alaxira mooy fa ñu mooy fa nga xam ne fa la ñëpp dëkk. Li la xamal ne adduna kenn saxu fi mooy da nga fiy ñëw, soo fi ñëwee am fi ab diir daal dem. Fa nga dem nag, soo demee ban denc la fa, doo fa jugat, fa ngay tëdd rek, te la nga tëdd foofu dundoo ko ci adduna bi. Kon adduna këru saxwaay la. Kon jaam bi su fi nekkee war naa xool bu baax naka la fi nekkee ci côté yëpp. Bu mu fi bëgg loo xam ne da koy indil musiba, daf koy indil jafe-jafe ëllëg yawmal xiyaam. Te damay faral di wax ne maanaam adduna lu fi jër bëgg bëgg goo xam ne dafa lay indil ay daan ëllëg yawmal xiyaam, dafa lay indil musiba, jar na bàyyi xel. Ndax bàyyi xel ne yaa ngi bëgg adduna lool ba tax ngay mébét am kër gu rafet, yaa ngi mébét am oto bu rafet, yaa ngi mébét am soxna su rafet, yaa ngi mébét am leneen ak leneen. Waaw, yow après nag ba nga ko bëggee di def ay sabab moo xam noo ko wutee, noo ko amee, après loolu la dangay dem bàyyi ko fi. Sooy dem ndax di nga fi yóbbu benn. Aussi bi nga nekkee ci àdduna am ko tamit, oto yi li mu bari bari benn nga si war. Aussi tamit kër yi benn doo nga siy dëkk, ci benn ni ngay fanaan, ay yu noonu ak yeneen yeneen ba mu jeex. Léegi nag soo ko amee ba pare danga fiy jóge. Léegi soo fi jógee ndax sooy dem di nga ko yóbbaale? Déedéet. Ñaareel ba nga ne kat soo demee danañu la laaj loolee nga doon dajale. Waaw, yow foo ko jëlee? Sa kër gi maanaam sa oto bii taxoon nga doon yàq sa temps, foo jëlee da nga ko wutee. Après ñun la waaw, bi nga ko amee léegi foo ko def? Ñu ne temps ak temps, ku ne commencé di wax nii laa ko amee, nii laa ko amee. Kon mbokk yi, jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Comme que dafa bokk ci benn sabab yi waral yàqute jamono, bëgg adduna, ñu dellu si waat seen xel bu baax adduna ñii ñu bëgg ak mu jëm. Nekkul lu dul xëy ñu sànni la sim pax, fas yéene càmbar sa bagage yi nga doon bëgg ci adduna, doon ko xemeem, doon ko wut, mu jaral la bàyyi lépp loo am, nga xëy tàbbi sim kan ñu war laa laaj. Kon loolu soo ko dee xalaat maanaam dootoo bëgg ci adduna bëgg goo xam ne daf lay indi musiba. Que damay faral di wax ne doomu aadama dafay bëgg di réussir, maanaam di investir, maanaam xemem bëgg naa am nangam, su ma amee nangam bëgg naa def nangam. Après te le projet bi su ma amee nangam Suur na dinaa am nangam weer nangam, année bi nangam laay am ba mu jeex rek, comme niñ ko xamee ci investissement. Te moo ne fa nga xam ne fa la dëkk te mooy àllaaxira, jéemu fa investir dara, maanaam jéemuta def lu baax lu koy jariñ foofee. Du julli, du woor, du jaamu Yàlla, du jikko yu rafet. Te nit ki li mu war a gën a investir mooy bàmmeelam. Naa man kat nan la investir ci mbir foofu moom mooy man kat dafa am buur bu mu bind, te bis dina ñëw ma jóge ci moom, ma jóge ci fii dem foofa, te naa jéem investir. Soo xalaat ne dinaa fex ba sama borom lépp lu ma digal ci lu baax danaa koy def, waaye lépp lu ma tere ci safaan danaa ko bàyyi, waaye tamit lépp loo mën ci dimbale nit ñi danaa ko def, lépp lu ma waay tooñ jéggal na la, lépp lu waay sàkku ci man su ma ko may ne danaa ko def, waaye tamit lépp lu may wax day nekk dëgg, lépp lu ma dul wax tamit na Yàlla tax. Léegi yaa ngi investir sa ëllëg. Léegi soo demee ba faatu nag, ba dee ñëw, sa investissement daa taxaw sa buntu bàmmeel na la man maa sa jikko ju rafet ji nga doon jëf, man maa sa investissement. Tey fii wér nga fi, man maa lay wéttali. Fii xat na, lëndëm na, waaye man maa lay leeral. Fii kat moom ñaana lool, waaye man maa la koy taaralal. Sa investissement jëf ji rafet moo la ko may. Kon loolu li la koy mën a may mooy lan? Nga génne sa xel ci bëgg bu ëpp ci àdduna li nga xam ne dafay indi ay musiba. Kon lu am solo la nit ki di xalaat loolu, maanaam ni muy xalaate di investir ci àdduna pour mën a am alal ji bare bare bari, mu xalaatee que noonu ci investir, maanaam jéem a liggéeyal boppam loo xam ne da koy jariñ ca bàmmeelam, ndax ma noppal. Te loolu lañ suñu borom subhanahu wa taala digal. Kon point boobu bokk na si. Bi ko ñaareel moom mooy tawallat al azimatu axlaaq. Bokk na si li ko waral maa jikko yàqu jëm yàqu mooy lan? Adamul xawfi min al axira wa nisyaanil mawt. Nit ñi ñàkk ji ñàkk ragal alaxira, alaxira bàyyeetuñ ko xel, waaye tamit dee fàtte nañu ko, dañu ko fàtte fàtte bu jégg dayoo. Alaxira dafa mel ne dañoo fàtte ne day am, ndax yi ñu fi dégg yëpp ci ay jëf ju ñaaw, ci ay wax ju ñaaw, ci ay fen, ci ay wor, ci yeneen naxante, waaye tamit sàcc, rey bakkan, suñ doon xalaat alaxira du ñu ko def. Kon da see bokk ñàkk ragal alaxira, ñàkk ragal Yàlla rek fa lay dellu. Waaye fàtte dee, fàtte nañ dee lool ba tax na léegi kenn ragalatu ko. Te dee dafa ñàng lool, nekk lu metti lool, nekk lu tar loo xam ne ñëpp a si jaar, nekk kër goo xam ne ku fa xas ba dugg xam ne lépp dëgg la. Mais yàqute jikko yi tax nañu fàtte ko. Fàtte giñ fàtte dee ak ni dee ragaloo moo yóbbee nit ñi léegi suñu demee ci barab yi ñuy dencee nit ñi, dangay dégg ñu naan gaaw dañoo yàkkamti léegi rek ñu pare xaaral ñu ak yeneen yeneen mbir ñuy gis ci biir barab yi. Li ko waral mooy lan? Léegi bàyyeetuñ xel dee, bàyyeetuñ xel dee, bàyyeetuñ xel dee ni mu ragaloo ak ni mu mettee ak ni mu taree. Lu na dara warlu ko loolu lan? Yàqute jikko dem ba yóbbee nit ñi ñu lab ci àdduna. Suñu labee ci àdduna dañuy fàtt àllaaxira, te ku fàtt àllaaxira te mbokk yi faaw nga fàtte dee. Dee maanaam mooy li am solo li mat a bàyyi xel bu baax, ndax soo ko dee fàttaliku dina tax nga jéem a jëmbat ci sa bopp ak jikko yu rafet, jëmbat ci sa bopp ak maandu ak dëggu ak tabe ak mbaax ak tamit lépp luy baale ak jéggale ak yërmande. Kon ñaareel bi ci point yi boobu ci la bokk, ñu mën cee bàyyi xel bu baax. Waaye daf cee bokk ci yàqute jamono ànd ak crise de valeur yi, yàqute jikko yi mooy intishaaru zahiratu katibi wa ghiyabatu sidq, maanaam fen ni mu tasaaroo. Fen dafa dem ba jéggi dayo ba law lool, ba fi nga gënoon a séentoo dëggu foofa ngay gis ay fen. Fa nga séentu woon na tey foofa demee foofu moom lu baax doo nga fa ne, foofa dëgg moo fa ne, Yàlla fa ne, dañu xëy rus na man de fii ko defoon naa lii amu fi, waaye nag kon man de kon kii daa bett na ma. Loolu musiba la. Fen nekk loo xam ne ni léegi dafa dugg muy dara, parce que dafa mel ne dafa dem ba nit ki day jël ñàkk wax dëgg def ko muy métier di retaan lu nit ñi ngir bëgg ñu am lu leen neex, te lam def nekku dëgg, lu fen la, ak yeneen yeneen yoo xam ne am na. Daanaka nit wax la dara def ko moom bëreetut.
Wala nit digle dara def ko bëreetut, te loolu baaxut. Dafa indi jikko ju ñaaw, ndax daa bokk ca la suñu borom tagge nit ñi baax ñi mooy dëgg. Kon fen su bëree rek moom jikko yi mi commencé yàqu. Xiyaabatu siddiq mooy safaan ba, maanaam dëggu dafa fàddu. Lan moo ko wutu? Mooy fen. Te suñu borom daf ñoo waxoon ci Alxuraan nañu yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, waaye na ngeen nekk nag ànd ak waa dëggu yi, maanaam ñii sax ci la seen borom digle, bàyyi la seen borom tere, tamit sàmm seen kàddu ba lu ñu wax lu nekk jéem koo def seen kum kàttan, lu seen yéen nekkul duñ sa dugg, lu ñuy wax muy dëgg, lu ñuy bàyyi muy dëgg. Yàlla nee na yéen julli ñi ànd leen ñu. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Kon suñu demee ba gis na jullit ñi génn nañ ci côté boobu, ba tax na bàyyeetuñ xel aaya boobu, kon lañ suñu borom jàngaloon defe jëfeetuñ ko. Dañoo nekk ci beneen domaine, beneen monde boo xam ne nii danga naan lii xanaa moom la Alxuraan doon tere wala lii moom la Alxuraan doon digle. Li nga xam ne dëggu mu nekk loo xam ne ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala si la taggee woon Ismaila alayhi salaam bi mu koy fàttale wa sallallahu alayhi wa sallam, nan ko wadkur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqa alwa'di wa kaana rasulan nabiyya. Dana ko fàttali si téere bi Ismaila alayhi salaatu wassalaam. Ismail kat innahu kaana saadiqa alwa'd, maanaam ku doon dëggal ay kóllëre la, maanaam lu mu wax lu nekk rek daf koy dëggu ci moom, daf koy jaral mu def. Ku dëgg la woon ci waxam, ci kàddoom, ci dëgg la woon ci ay jëfam tamit. Ismail loolu la ci mboom tagg. Kon nga xam ne dëggu Yàlla daf ko bëgg, Yàlla daf ko sopp lool, ba koy sopp lool sallallahu alayhi wa sallam, ba tax mën nga fàttali Ismaïla pour lan mu jéem a roy ci moom. Seetlu kon suñu demee ba léegi fenn ñàkk wax dëgg ñëw wut dëgg, kon am na leneen lu xew, am na mbir mu muy wàll di ñëw te musiba la ñuy indil, ñu mën ci bàyyi xel bu baax. Li nga xam ne moom mooy wax dara def ko nekk loo xam ne moom tamit lu jafe la ci jamono ji, muy mag mi di ndaw mi, di barab yi bari fan ko seetoo, soo demee da ngay am lu la betti. Te moo na loolu suñu borom moo ñu ko digal ci Alxuraan karim, na ngeen matale seeni kóllëre, su ngeen wóllërante aw nit ci wax ak ci jëf wala ci kàddu na mat, ndax kat dina ñëw malaaj leen ko. Kon war nañu bàyyiwaat xel suñu bopp, ñu delluwaat fa ah Yàlla kat nee nañu nangam, digal nañu kat ñuy matale suñuy dexal, lu ñu diggante andi ñu def. Su ma ne la kat tey nangam, waaye dangay xool léegi tey ku ne la bi sangam danaa la jox nangam, nit dala amee bor na la bi sangam nga ñëw, bi sangam boobu jot mu fay téléphone am. Nit dalay amee, nit dalay dig dara na la bi sangam wala fii feere mu waa ma jox la, feere mu waa jot soo ko woowee du la jël wala sax mu fay téléphone am. Soo envoyé message WhatsApp du la jël. Lépp li ko waral rek mooy lan? Ñàkk mat a kóllëre. Lépp li ko waral mooy lan? Jikko yàqu gi mu yàqu. Ndax bu njëkkoon nit day am ngor ba lu mu wax lu mu xat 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 su bis ba jotee moom kam dëxanteel su ñëwut sax maanaam jara moom daka jara mu fekk ko. Waaye léegi defatuñ loolu. Li ñuy def mooy ki nga amal rendez-vous bés ba dajot sax yow nga di ko daw, di ko dawloo, amaana sax moom da ciy financé xaalisam jox la ko. Nit na la kat soo ma joxee temps ma liggéeyee la nangam, muy si côté sëriñ, muy si côté àdduna, muy si côté yëpp. Bis ñëw mu fay téléphone am te fekkee ne encaissé na sa xaalis. Lu mat a bàyyi xel la. Wala lebal ma temps ma liggéey, fin de mois ma jox la, kadalika fin de mois jot mënu sa jot. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci ne ñaaw gi mu ñaaw. Kadalika tam bu yaatu la, waaye nañu bàyyi xel wa awfa bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Léegi foofu nga xam ne Yàlla wax nañu ko, luñ ci mat a jàngatee mooy lan? Ab safaan la ñuy indil suñu ko bàyyee, maanaam su ñàkkee matal yi ñu suñu borom diggal rek dañuy dugg ci ay musiba. Daf kee bokk ci yàqute jikko yooyu, mu bokk ci yàqute jamono yi, maanaam wor. Wor moom léegi dafa nekk lu yomb lool. Jëflante nit mu matal kóllëre ga léegi yombatut wala bareetul, su dee am si nit ñi ay benn benn yoo mën a wàññi la. Moo xam ci côté yëpp nag, benn nga war nit ci alalam, mbaa nga war ko ci sa kàddu, mbaa nga war ko tamit ci laneen ak laneen.
Digal nit ñëw ci yow ne la dama wu ñu séq nangam ñu liggéey, nga ànd ak moom nga dem ba sa biir nga dem yóbbu xaalisam, wala nga liggéey ba sa biir nga gàddu alal ji daal di yóbbu, moom xamut fu muy fay coowee. Amaana sa alal jàmbur la doon liggéeyee. Soo defee moom coow topp ko mu dem ba indi ay jafe-jafe, dugg ci prison ak yeneen. Bari na ñi dugg ci jafe-jafe nekk ci ay looxoor ba ñu tëj leen caabi féet leen ginnaaw. Li ko waral mooy lan? Wor boo xam ne seq nañ ko ak nit mu war leen, ñi nga xam ne ñoom lañu xam topp ko ne ko yaa ñuy fay. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax sàmm suñu kàddu, ndax moo tax nga mën a yërëm nit yi. Waaye tamit dafa bokk ci point yi nga xam ne danañu ko souligner, mooy ñàkk xale yi ñàkk gi ñàkk topp ndigal léegi ci côté seen waajur, mooy seen baay mbaa seen yaay, dafa jéggi dayoo. Daanaka léegi dafa mel ne rek lu neex waay def, lu neex waay wax, te loolu baaxut. Yàlla suñu Boroom ba ñu fondé indi ñu ci ne dafa ñu dénk, ñoom ñu dénk moom mooy ñaari waajur, am àq jum ñu wax ne faaw ñu ameel leen ko, waaye ñoom tamit ñu ameel ñu àq. Kon xale yi war nañoo rey kii amaat yar seen diggante ak seen waajur yi, kon seen respect. Seen respect moom mooy daan topp seen ndigal, bàyyi seeni tere ci la leen seen borom digal, ci la leen seen borom tere, waaye bu mu nekk ndigal loo xam dafay gaañ xale bi. Kon ñu mën see bàyyiwaat xel bu baax. Loolu seetlu nañu léegi dafa manqué lool, damay ñàkk topp ndigal ci waajur yi. Dafa bokk ci point yi nga xam ne feeñ na ci yàqute jikko yi, bokk ci yàqu-yàqu jamono, moo dog mbokk. Léegi maanaam ak mbokk moom daanaka kenn sàmmatu ko, wala su amee tamit bëreetut. Ñu bari dañ naan mbokk dafay tardeel nit, su sonnee ay mbokkam ak a sonnal nit, su tardé ay mbokkam ak a tardé, te loolu maanaam musiba la. Ndax Yàlla ba mu ko bindee fonk ko, moo tax mu tuddee ko ar-rahm, mu jële ko ci ay melokaanam, tuddee ko silatu rahim, jokk bokk. Kon loolu Yàlla lu mu fonk la. Kon gën koo fonk moo jër moo gën ñoo ko ñàkk fonk. Waaye léegi anam kenn ñu bari seeteetuñ kenn, ñu bari yitteeluñ kenn. Am na ñoo xam sax dañuy dogante. Dogante ci lan? Loo xam ne intérêt àdduna dong moo ko waral, te loolu mbokk yi def naa dara jëru ko. Ma Yàlla suñu borom digle dim jégale si jokk bokk, suñ ko xamoon danañu jaral ñu wut lépp li àdduna mu nekk jokk bokk. Waaye ñu def mu istifaama tamit dog bokk. Mbokk nag wax moo koy defar, maanaam di wax diggante bu yàqu nga jóg dem seeti defar, waaye tamit dox say tànk di dem seeti diw, ah man de ña laa gis mbaa jàmm la, jamono ji jokkalante bi yomb na, ah sëñ man ko dama laa gën a dégg laa gis mbaa jàmm la, loolu sax jokk bokk la. Waaye fekkee dañoo def ku ne téye sa bopp, tiital sa bopp ne ah man ko naa téye sama bopp rek, comme que man gis ma lu ma xam naa téye sama bopp, loolu dafa indi musiba. Sa mbokk su la wanee gannaaw sax amal fa mat ak fayda ju mat sëkk, naka diw yow moom lan laa la def, du yow moom ah wax dëgg Yàlla ko moon que ni nga ma yow sama waaye nga nangam nangam, su ko defee moom xelam da dellusi. Waaye bul ko jàppal dara si xol, parce que ab xol dama naan leneen xañ na fa lu dul mer ak meroo, parce que dafa nekk lu suufe lool, niveau bu suufe la, mer ak meroo ak li sa aju, nañ si bàyyi xel bu baax. Lu nag lekka mën a may mooy xol bu laab. Kon dog bokk nañ si bàyyi xel bu baax, ndax suñu borom daf ñu ko diggal si alquranu karim, wa abudullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, ba aaya ba jeex. Ci wàllum côté topp ñaari waajur mu topp ko ñu ne ba ak si foofu. Waaye daf cee bokk yàqu-yàqu jikko yi, li ñuy wax intishaarul xasadi wala xeqdi, maanaam bañante ak mbañeel ni mu tasaaru si diggante julli yi dafa jéggi dayoo, ba nga xam ne léegi néewa na sax nit am xéewal alali àdduna wala taraanga jumma ni doon yow nga yéene ko ko, loolu lu jafe la léegi lu ñu koy gis ci jamono. Benn kay yaa ngi commencé commentaire, waa diw moom alal ji ma am tey moom fan la ko jëlee, ah dama yaakaar da koo sacrifice, dama yaakaar da koo sàcc, dama yaakaar daa dóor, kii naan dóor kar la, kii naan sàcc la. Léegi commentaire commencé jug, lépp lan moo ko waral mooy lan? Iñaan. Iñaan gi moo waral commentaire yi. Fekkoon ne yéene woon nga ko naan ah yu de Yàlla na Yàlla barkeelu ko, diw de lii moom Yàlla moo ko ko jox, xam ne Yàlla moo fi ne, Yàlla mooy joxe. Mais nag iñaan gi mooy waral loolu. Iñaan su xasee ba am rek léegi yaa ngi commencé wut ay pexe yoo def ba yàq daram, pexe yoo def ba yàqu diggante ak nit ñi, pexe yoo def tamit ba yàqu ko ba detut tekkete dara. Moo tax lu mat a bàyyi xel la bu baax. Kon mbokk yi, Xam naa li ñu jëkk woon ci mbir mi lépp xaju si ci bi, waaye tamit lii mooy li ñu ci indi woon rek. Xam naa temps bi dafa xat rek moo tax di wax ne lépp lu fi jub suñu borom la, waaye lépp lu fi dëng ci man mi la. Di wax ne yal na Yàlla suñu borom defal ñu xol yu leer. Xol bu leer moo mën a dékku jikko yu rafet, ndax jikko yu rafet faaw nga ànd ak muñ, faaw nga ànd ak dëggu, faaw nga ànd ak lépp luy mbaax. Kon yal na Yàlla defal ñu ak leer, dafa ñu digg ak topp, dafa ñu xew lu bari, ànd ak yéen ci seen site internet Leral TV. Yàlla suñu borom barkeel ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk taalibe Abdoulaye Gassama la.
رضوان رب الأراضي والسماوات.